Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raahimiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu waa daara Almisbaax, waaye di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp bu Almisbaax yi, di jaajëfal Sëriñ Lamine mi nga xam ne bu waxtaan yi jeexee mu jël ko tasaarewaat ko ci mboolem groupe bi Almisbaax yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Yàlla nañ bokk yendu ci jàmm. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, waaye ñaan ko mu may ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne ngëneel yi nga xam ne am na ci weeru rajab danañ ci góorgóorlu ci màng ko suñu kemtalaayal kàttan. Démb jotoon naa ci tudd tuuti ci wane ne weer la wu bokk ci weer yi nga xam ne dañ leen a wormaal, waaye danaa ci ñëw ci yaatal ko xëy na ci ay bis gii di ñëw, fekk ñu noppi ci suñu taxaw seetlu ak njàngat waaraate yi nga xam ne doon nañ ko jéem a amee ci alquranul karim, waaye rawatina nag saar wi nga xam ne mooy suuratu Yuusuf. Ndax alquran lépp ay waaraate la, waaye lépp am njàng la, maanaam xam-xam la, duruus la, waaye ibra la. Yooyu da cee fees dell ay diraasaat yoo xamante ne mënees na koo def ci jenn aaya joo jël ci alquranul karim. Wax nañ ne Seydina Aliyun karamallahu wajhahu daan na wax ne fatihatul kitaab rek bu ma ko saraa woon mën naa cee saraa loo xam ne buñ ko yeboon ci 70 gëléem mu mat leen sëkk ab sëf ci genn fatiha ak liñ ciy dégge. Moo tax ñi nga xam ne dañ daan jàng alxuraan te di ko settantal, am na ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ daan wax ne ñoom Dañ daan def bis bu set ñu jàng kaamilub alquran. Ñu dem ba mu yàgg 3 fan ñu koy jàng kaamilu alquran. Am na ci koo xam ne nee na dem na ba toll ci lu mat 10 at yoo xamante ne mënta jàng kaamil bi ba mu jeex, ndax jenn aaya rek dana ko jàng taxaw ci, waaye di ci xalaat, di ci setantal, di ci génnee aw waaraate, di ci génnee lu koy jariñ, ba loolu kenn du xam kañ lay yem. Te mbokk yi, setantal alquranul karim dafa bokk ci yi nga xamante ne nii day maye aw yiw, te it daa bokk ci ngëneel yi. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa ko bind, da cay wax ne jenn aaya ju nit ki jàng te settantal ko moo ëpp tiyaaba, moo gën kaamil bu nit ki jàng waaye def ci ay njuumte ak parax-paraxee ba settantalu ko. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy jàng alxuraan di ci góorgóorlu ci suñu làkk ñun ak ci aada, ñu jàpp ne da koy naaral wala baat bu neex moom leneen la, waaye tadabbur ak taratil, maanaam tartil yooyu moom dafa nekk yoo xam ne ci teggiini jàng alxuraan la bokk. Léegi nag taxaw seetlu ak waaroo ci itam dafa bokk ci yu am solo yi nga xam ne dafa fees dell ci alxuraanul karim. Loolu ci laa doon nekk nag ci suñu saar wi nga xam ne borom bi moo ko tuddee nahnu ahsanal qasas wala naqussu alayka ahsanal qasasi. Yàllaa ko tudde nettali bu rafet bi, waaye yëmut ci rafet, mu ne mooy bi nga xam ne moo gën a rafet bi ma awxaynaa ilayk. Baxs biñ ci tiim te di ko waxtaane boobaak léegi ba toll ci di ko jeexal, suñu maam docteur Mouhamed Ahmad Lo moo ko def, defoon ko fële ca kulliyatu daawa ca université ba. Ñu jële woon ko ci suñ mbokk Oustaz Abou Taha. Ñoom ñaar ñëpp yal na leen yàlla yokku wér te yokku leen a sàmm. Loolu itam daan nañ ko rafetlu ci penc mi, bu nit góorgóorloo ba def ab baxs mu nekk ay waxtaan, ka koy waxtaane bu ca agsee wax ne lii kat diwa ko sonne woon. Ñu nekkoon ci ba agsi ci géntug buur bi. Gannaaw ba nga xamante ne Yuusufa dugg na ci kaso bi, xam naa bu ma ñëwaatee di talxiis liñ jot a waxtaane lépp danaa ci ñëw ci ak gaawantu. Duggandoo ca kaso ba ak ñaari gaay, ñaari gaay yi gént ak gént mu tekkil leen ko. Sama borom dogal nam tekkee gént ga mbir ya xewe noonu. Kenn ka nag ba muy génn di dem, Yuusufa da ko waxoon ne ko uzkur nii inda rabbik, boo demee na nga tudd sama dossier. Léeg-léeg ñi ne ci biir kaso bi danañ wax ñi ci bitti ne leen wax leen ci sama dossier bi ndax gaa yi wax ci. Yuusufa wax ka doon génn ne ko boo demee na nga wax nag ci sama dossier, waxal ne am na kuñ tëj ci kaso bi te defut dara, dañ koo jaay doole rek tëj ko, fàtte ko fa at yiñ ko fa fàtte yépp ndax ñu fàttaliku ma. Loolu ñun ñi ne ci média yi léeg-léeg nga toog ndeysaan kenn ci ñi caabi féete ginnaaw muy prisonniers yi ci seen heure yi ñu am di woote, ñu jël suñu numéro wooñu ndeysaan. Buñ la jotee ne man kat fii yàgg naa fi nangam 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 nangam, wax yu bari. Léeg-léeg ñu wax la ko nga woo xëy na bu dee ko amuloon avocat wala nga jéem koo defal ay jéego wala wala wala. Am na ñeneen ñu koy def ci geneen fànn ñoo xam ne xëy na ci wàllu politique lay doon, danañ ko wax ay nit ñooñu dem ci plateau yi di coow dossier bi ba Sénégal gépp ànd di ko wax ndax ñu bëgg ñu gaaw jublu ci bokk. Yuusufa nag loolu daa mel ne moom waru ko woon a def, moo tax ba mu ko defee rek mbir ya daa di soppeeku ca moom nag, mu gën a yàggaat ca kaso ba, ndax kam ko waxoon ba mu génnee da koo fàtte, daa génn nekk ci leneen.
Keroog ba muy fàttaliku ne Yuusufa ngi ci kaso ba, geneen gént daa xew ca fa muy liggéeyee. Maanaam bi mu génnee kaso dellu na palais, njiitu réew ma jël ko teg ko ca wetam, mu yor lenn ca protocole ba di ko xellil muy naan ak di ko jàppale. Waxoon naa la ne alxuraan ci fànn gi day jëfandikoo gént lu bari, waaye gént waxoon naa la gis-gis ak yi nga xam ne moom la taxawee. Moo tax bi nga xamante ne buur bi xëy na ne inni ara sab'a baqaratin simaanin yakuluhunna sab'un xijaafun wa sab'i sunbulaatin xudrin wa uxara yaabisaat. Buur bi nee na dafa gént juróom-ñaari nag, juróom-ñaari nag yi di lekk seen yeneen moroomi juróom-ñaari nag. Xam nga juróom-ñaari nag yoo xam ne dañoo yooy di lekk juróom-ñaari nag yu duuf. Nee na mu gis juróom-ñaari gubi dugub yu wert, mu gis ca wet ga yeneen juróom-ñaar yoo xam ne yu wow koŋ la. Lii mooy gént gi. Mu ne leen nag yaa ayu al mala'u, yéen assemblée bi, ndax ba mu xëyee dajale lu na boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi dajale lu na leen ñi nga xamante ne ñoom ñooy experts yi ci wàllu gént. Ne leen aftuuni fii ruxyaaya in kuntum li ruxya taaburuun, tekkil leen ma sama gént gi, bu fekkente ne yéen ay tekkikati gént ngeen, firil leen ma ko, leeralal leen ma ko, leeral leen ma juróom-ñaari nag yu duuf wala yu yooy di lekk juróom-ñaari nag yu duuf, juróom-ñaari gubi dugub yu wert ak juróom-ñaari gubi dugub yu wow koŋ. Waxoon naa la ne gént am na yu neex a tekki, am na yu naqaree tekki. Oustaz Alioune Sall mi mën a firi gént, léeg-léeg mu wax ñu ne ñu gént kenn du ko firi guddi, ki nga koy firil war nga koo xam. Léeg-léeg mu ne ma géntuk président bokkut ak géntuk Alioune Badara Socé, déedéet. Waaye géntuk kilifa ak ne responsabilité mi toll, géntuk Sëñ Abdou Mbacke mën naa wuuteeg géntuk ndaw. Moom xam na ndaw, waaye ñoom ñaar ñëpp mën nañoo gént. Gént gi nga xam ne moom la buur bi gént, njiitul réew mi wax ko boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi dañ koo delloo rek ci firim gént bu simple simple, moo tax mënuñ koo xam. Moo tax lañ ko ca waxal rek mooy adu xaatu axlaam, loolu daal ay gént yu jaxasoo la rek. Léeg-léeg nga wax nit ak gént mu la dangaa reer lu ëpp, dangaa reer lu ëpp, ay waaye ndaw. Waaw, léeg-léeg mu nekk gént yoo xam ne moom génti reer yu ëpp rek la, waaye am na gént yoo xam ne nag du génti reer bu ëpp, ab message la boo xam ne ki xam gént mën na koo tekki. Génti reer yu ëpp ak génti ku xiif mooy man mu toogoon réeruma, ndax léeg-léeg mu dal la nga fanaanoo ab xiif, gént nag di lekk cere. Waaw, gént di lekk cere, nga gént di sàqami, wala nga gént mu mel ne ab reer da lay xeeñ, ab reer da lay xeeñ. Kooku moom adxaasu ahlaam rek la. Xale bi nga xamante ne day jàng ci daara ji, ñàkk a mokkal bindam, ab sëriñam napp ko, léeg-léeg buy nelaw mën nay nelaw di tari, mën nay nelaw ba mu yàgg mu naan dootuma ko defati baal ma, dootuma ko defati baal ma. Loolu ñi nekk ak gone léeg-léeg ñu xam ko. Bu dee ñun ba ñu nekk ca daara ja, nga yor aw fos, yendu ci fos yeeg di dàq ka takki sareet, léeg-léeg nga tëdd ba guddi ngay dawali fos naan ali di dàq aw fos yow jëmee fu kenn xamut. Yaa ngi gént dàqi fos, waaye gént yooyu amutum prix. Ñoom nag loolu lañ wax ne buur bi sa gént yi daal gént yooyu dong la. Ka nga xamante ne nag moo génnoon ca kaso ba te yonent yàlla Yuusuf waxoon ko ne ko na nga fàttali sama dossier, najaa minhuma, kooku nag moo wax ne mën naa leen a wax koo xam ne mën naa firi gént, mën naa leen a tegteel koo xam ne kooku moom mën na laa firil sa gént gi, yow mi nga xamante ne yaay président de la république. Sabab sa door a am nag Yusufa alayhi salaam, loolu moo ko jotale ci programme bi. Mu firi ko nag prix moo xamante ne wax dëgg yàlla réew yëpp soxla nañ ko ci wàllu li may faral di wax ay concept ak li nga xamante ne nii mooy Ni ñuy tërale am réew ci programme, ci planifier, ci lenn lu nekk ñu xam niñ koy defee ak lañ koy jiital. Moo tax alquran di ñu nettali wa qaala alladi najaa minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsiluun. Est-ce que ka nga xamante ne moo génne ci kaso ba wax ne leen xam naa ku mën a firi gént gi, daan ne nag yónni leen ma, farsiluun, yónni leen ma, mooy def leen ma envoyé spécial, jox ma yi ci aju, ma dem mu indil leen ku mën a firi gént gi. Loolu itam mënta ñàkk, moom lañ daan wax tey ay ambassadeur itinérant ñoo xamante ne léeg-léeg ñu am leen li leen yabal ñuy doxe yenn yónneen yi di doxe yi demee noonu. Loolu mooy fa arsiluun, fa arsiluun, envoyé leen ma. Ba mu ñëwee ci lañu alxuraan di nettali la mu wax Yuusuf ne ko ayyuha siddiixu, tey loolu la ko wooyee, te kooka moo ko waxoon ne ko inna naraaka minal muhsinin. Ba mu koy door a xam dañ laa gis ay màndarga ci yow yi wane ne nit ku baax nga. Mu firil ko géntam ga, gént ga ñëw dëppoo ak xew-xew bi dëggantaan arfan bi arfin. Moo tax tey mu ne ko nag Yuusuf ayyuha siddiixu, est-ce que yow mi nga xam ne yaay ku dëggal ki, yal nañ ko yàlla defal. Waaw, defal ñu maanaam ñu dëggu, ñu dëggu, dëggu lu jafe la. Dëggu, nangoo farak dëgg, te mooy taxaw ci wetu dëgg, fexe bay wax dëgg, di ànd ak nit ñi ci dëggu, ba noppi ñeme dëgg. Waaw, ñeme dëgg. Léeg-léeg am ci nit ñi ñoo xam ne dëggu nañ nag ba fu ñuy waxante sax dañ naan nañ waxante dëgg, waaye ñoom nanguwuñ ku leen wax dëgg. Maa ko gis ñoo xam ne pour ñoom ñoo war a wax ñëpp dëgg, waaye ku leen wax dëgg moom ay di buuri sarax. Loolu ëpp naa def. Mu ne ko Yusuf ayuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simaanin yakuluhunna sab'un xijaafun wa sab'a sunbulaatin xudurin wa uxara yaabisaat la'alli arji'u ila nnaasi la'allahum ya'lamuun. Waa ji ne Yusuf tekkil ñu gént gi, tekkil ñu gént gi. Gént gi mooy juróom-ñaari nag yuy lekk juróom-ñaari nag ne ñoom, juróom-ñaari gubi dugub yu naat tooy xip ak juróom-ñaari dugub yu wow koŋ. Dimbali ñu nag nga tekkil ñu ko, ndax su ma delloo ca réew ma, su ma delloo ca pale ba, bañ wax ko ci média yi, nit ñi mën a am jàmm, ndax réew mi seen bopp tëju na, seen bopp tëju na. Li ngay dégg fii mooy dañoo nekk ci réew moo xamante ne ñoom mooy Égypte, mu war a am ëllëg am lu nar a xew. Kon li nar a xew ñun par exemple suñum réew fii ak 2029 daa war a nekk yittey président de la république, nga xam ne bu tëddee war na ciy xalaat, war na ciy waxtaan ak ay expert, war na ciy xool fan la fekk réew mi, fan la ko war a yóbbu, juróomi at yi ci kanamam lan ak lan la ci war a def, liggéeyu ndaw ñi lu mu ci war a def, dund gi lu mu ci war a def. Kii itam dafa mel ne lii moo fees dell boppam, occupé ko mu di ko xalaat. Loolu mooy laajam bi rek, fan laa war a jëm. Bi mu ko koy tekkil moom yonent yàlla Yuusuf daf koo delloo ci am mbay moo xam ne danañ am juróom-ñaari at yoo xam ne kenn wërta noppalu. Maanaam tey bu fekkonte ne dama koy misaal ci suñum réew fi mu toll nii, danga naan président ak premier ministre dañuy wax sénégalais yi ne leen buñ bëggee Sénégal développé dañuy daal di jël juróomi at yi nga xam ne mooy mandat bi, jàpp ne juróomi at yu metti lay doon, wërta doon juróomi at yoo xam ne juróomi at yu neex lay doon. Xam nga ñun dañuy jékki-jékki rek bëgg a toog ci ker gi te duñ nangoo tegoo coonab daaj am mbaar, te bala ngaa amu ker nag da ngay nekk ci naaj ba noppi. Moo tax mu ne juróom-ñaari at yoo xam ne daaba coona lay doon, coona juróom-ñaari at yoo xam ne dañuy bay, juróom-ñaari at yoo xam ne dañuy sonn, waaw, nangoo liggéey, nangoo liggéey. Bu ñu liggéeyee ba nawet bi jeex, Yuusufa nee na lañ ca amee nañ ko bàyyi ca gub wa, maanaam dugub ji buñ ko bojj, buñ bojj lépp, nañ ca bojj rek tuuti lu tolloog la nga xam ne moom la ñuy lekk, waaye la ca des lépp nañ ko leem ci sàq yi, bàyyi ko ci gub wa, ndax looloo koy sakkanal. Boo demee ci tool yi ba nga xamante ne ñun ca Cilla, sama baay Saaliw Silla, yal na ko yàlla yokk yërmande, Buñ masaana bay ba nawet bi jeex, bañ góob dugub ji ba lippi, indi ko teg ko ci jaag bi, buñ noppee dañuy ràbb am sàq. Boo ràbbee am sàq ba noppi leem ko ci sàq mi, léeg-léeg muy sàqum njuróom, léeg-léeg mu nekk sàqum leneen. Duñ indi machine bojj mukk, taxawal ko ci tool yi, bojj dugub yëpp def ko ci saako dem jaayi ko. Loolu moom bokk na ci li tax ñay bay buñ ko jaayee jëndee leen li ceeb, leen li nga def ko ci sa poos, mbay ma du la jariñ lu bari. Waaye boobu ba nga xamante ni nit ki day bay, bu bayee ba noppi dugub ji mu leem ko ci sàqam mi, waa kër gi dañuy dem di bojj. Léeg-léeg buñ toogee aw weer wala ñaari weer, yendu ca dagga ja bojju, indi dugub gi ci kër gi teg ko ci ëtt bi. Ki mag ci kër gi ci jigéen ñi ñëw natt njël yi, kenn ku ne mu nattal la say pot, muy sa njël yi nga xam ne yow moom nga mën a aaye ci weer wi, nga jël sa dugub yóbbu sa néeg di soq ak a wol ak a nangam di togg. Loolu modernisation mën na koo indee neneen, waaye li ma bëgg a wax rek mooy misaal ne misaal mii li muy wax mooy li nga xam ne moom la ñu am, li nga xam ne moom ngay góorgóorlu ba am ko, bul lekkandoo lépp, bul lekkandoo lépp. Maanaam da ngay def farata. Fi mu ne sa salaire wala li ngay am bu ñëwee war nga koo mën a xaaj ñetti xaaj wala ñeent. Benn bi doon li faj soxla yi, benn bi doon li ngay denc, benn bi doon li ngay joxe bopp bu fekkee da ngay joxe wala looy def ci sa poche wala yu demee noonu. Ci misaal, fay nga say location, fay nga njàngum xale yi, def nga li ngay def lépp bu dee ci taax yi, parce que fii moom occupation yi loolu dong la, ñi baal ñu. Boo noppee ci loolu am nga loo xam ne moom nga soxla argent de poche ci weer wi, waaye na am loo xam ne nag moom na doon loo xam ne nag da nga koy denc. Nee na juróom-ñaari at yi nañu liggéeyee noonu. Nee na dana am yeneen juróom-ñaari at yu ca topp, mooy yeneen juróom-ñaari nag yi. Nee na yoo xam ne nag moom juróom-ñaari at yu tar lay doon, yoo xam ne buñ bayee mbay mi du ñor, am nawet du am, dëkk bi dana dëgër lool. Bu boobaa nag yakulna ma qaddamtum lahunna illa xalilan mimma tuxsinuun, la nga xam ne moom ngeen dencoon loola rek ca ngeen di mën a génnee am lu ngeen cay lekk. Yuusufa bi mu tekkee gént gi ba tekki mi leer nañ ci waa ji, waa ji nag daal di ñëw nag nettali ko buur bi. Buur bi xam ne géntam gi lii rek la, parce que bu doon tey la ay nag nga naan ko nag de moom ku ko gént da ngaa war a saraxe ñetti sondeel, daa régler problème bi. Lii de ay message yoo xam ne waa ji da koo war a jot, muy gént national boo xam ne dafa war a régler problème économie nationale bi. Buur ba ne ko indil ma kii, ituuni bihi, indil leen ma ko, indil leen ma ko, dem leen ngeen jëli ko, indil ma ko. Léegi Yuusufa kon mbokk yi ay problème am mi ngi tàmbalee jeex fii ba ilaa yawmi diin, ndax dañ koo tooñoon dugal ko ci kaso bi, penc ma am problème mu régler solution ba ci firib ngént, buur yónnee ne nañ ko jëli. Moo tax alxuraan di ñu nettali falamma jaahu rasulu xaala arji ila rabbik. Waaw, ba ndaw la ñëwee ne Yuusuf kaay wuyu, kaay wuyu président, président moo lay woolu. Allahu akbar. Prisonnier bu nekk kaso am solution yi war a defar réew mi. Léegi li ngay dégg léeg-léeg ñun ci suñu politiciens yi ñuy wax ay protocole, protocole Cap Manuel defe naa dégg naa ko fi, protocole Rëbës daan naa ko fi dégg, dégg naa fi sax bu teenu bàyyi soogi, xuma teeru bàyyi soogi yu mel noonu. Yuusufa biñ ko waxee ne ko kaay ñu def médiation, président moo la woolu, dafa wax ne déet, fas alhu maa baalu niswati laati qata'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihunna alim. Na leeral, na leeral, na leeral jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma tuumaaloon njaaloo ak yiñ ma tuumaaloon ba tax ñu dugal ma fii. Na mbir mi leer ba noppi may door a génn fii, bu leerut du ma mën a génn fii. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla defal kenn lu jàmm. Ñu jaajëfal leen bu baax, delluwaat di sàkkuwaat ci yéen ñaan, delluwaat it di yëgal mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu Almisbaax, suñu daara Almisbaax fële ci njaareem, di daaray auditeurs yi, di daaray jullit ñëpp. Ñoo ngi leen di yëgal ne daaray internat la joo xam ne fas nañu ko yéenee ubbi dimanche Le 26 janvier incha allah ci njaareem, ci kër gu mag, bu 9h jotee ba 14h. Ñi ngi ci woo jullit ñëpp, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu fay leen ci jàppale gi. Ñi nga xam ne it bañ ko dalee dégg ba léegi, saa yu ma noppee ci émission bi ñu yónnee seeni barkeelu ne defal leen ñu ko ci liggéeyub alxuraan bi, yal na doon seen waqfu buy dox seen diggante ak sawara, dox seen diggante ak taxawaayu ëllëg yowmal xiyaam, waaye defal ko seeni wayjur ya nga xamante ne ñoo jiitu ji. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.